Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ziyaara fii ci seen télévision As-Samadiyya TV, waaye di leen andil seen Alxikmatu Samadiya yi ñu leen di baaxoo andil bis bu ne, inchaa Allahu taala. Tey nag xikma yi mooy bayiti xakim bii mu wax ne: inna al jiraaxa wa in tazaayada nazfuha lillahi fiha xikmatun wa shifaau. Laa yasa, laa yasa fi daari zawali, fa mixnatun taatiika daaun thumma bacdu dawaau. In kaanat albalwa firaaqu axibatin fasbir fama bacda alfiraaqi liqaau. In lam narakum fi lxayaati fa laytana maakum bi jannati rabbina julasaau. Xakim bi dafay wax ne, mu ne jam-jam bi, jam-jam bi lu mu metti metti, donte sax metti bi dafay gën di tar, deret ji di gën di sottiku, xamal ne suñu boroom am na xikma ca loole, am na ca it saafara. Loolu nag misaal la, misaal la mooy nit ki loo nekk ci ay jafe-jafe, loo nekk ci ay xat-xat, xat-xat yi lu muy gën di tar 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 tar, xamal ne suñu boroom am na xikma bu mu def ca loolee, waaye am na saafara bu mu def ca loolee, am na solution bu mu def ca loolee. Kon lu xat-xat yi tar tar, jafe-jafe yi tar tar, lu muy gën di dolliku it, amal yaakaar ci sa boroom, yow jullit bi, xam ne suñ boroom mën na soppiku loolee xéewal. Inna maa al usri yusran. Mu ne yow jullit bi, bul naagu ci kërug àdduna gi mukk ak lu coono yi bare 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 bare, ndax nee na coono mën na laa ñëwal de, jàngoro it mën na laa ñëwal, waaye xamal ne jàngoro ji su ñëwee it, wér-gu-yaram Yàlla mën na ko caa toftal. Kon bul naagu. Mu ne natt yi, nattu yi àdduna yi, su fekkente ne suñu borom daf laa nattoo nga teqale ko say soppe, moo xam dañ laa tëj ko so gisatoo say soppe, moo xam dañ laa génne sam réew, moo xam moo xam moo xam moo xam moo xam daal nattu yi daal nu mu mën a ñëwee, moo xam da ngaa teqale ko say soppe, na nga muñ te xam ne teqale ko boo gis retrouvaille rek moo ciy toppaat. Maanaam saa boo teqale ko say soppe, xamal ne bis dana ñëw nga retrouver waat leen, mooy nga dajeewaat ak ñoom. Kon loolu boo xamee ne retrouvaille mën naa amaat, daje mën naa amaat ci sa soppe yooyu nga teqale koon rek, mën ngaa dalal sa xel. Loolu noonu la jafe-jafe yépp mel nag. Lu ci loo ci nekk lu mu xat-xat rek, suñ borom mën na la caa génne, mu mel ne mosoo caa nekk. Kon bul fàtte loolu. Mu ne in lam narakum fil xayaati, su fekkee dañoo teqale ko suñuy soppe ba gisaatuñ leen, ba daje amaatut ci àdduna, gisaatuñ leen ci àdduna it, xamal ne ëllëg suñ borom mën nañoo boolewaat ñu daje ca kanamu suñ borom, ca àjjanay suñ borom ya ñu toog. Àjjanay suñ borom, suñ borom mën nañu faa boolewaat ñun soppe yi woon ci àdduna te Yàlla teqale ñu te giseetuñ ci àdduna ba far ñun ñëpp ñu faatu. Yàlla ci xekmaam mën nañu dajalewaat ca àjjana ñu bokkandoo toog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.